Sall, waaye yàgg yàgg nga ko wax sénégalais ka yàllay fal, xam na ko, fal na ko ba noppi. Ñu gis bi élection yi yegsee, ki nga xamante ne mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye, Yàlla teg ko ci li nga xamante ne moo di bopp réew mi. Bi nga déggee ni suñu borom fal na Bassirou Diomaye Faye, naka nga ko déggee ak yan kàddu nga wax Sénégal?
Dara moom daal, ku Yàlla fal kookoo fa ne. Ku Yàlla fal rek, Yàlla daal nee na tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mi man tasha. May jox nguur ku ma neex, muy nguuru di doxal, di nguuru di doxal ba datam jeex, ma arrêté date bi, bu ko neexee bu ko neexul. Waaye Yàlla na ko neex ndax muy jàmmam. Su ko neexul doon jàmmam, parce que su ma ko ne arrêté mu arrêté, su ma ko ne arrêté mu temps lànk, nit ñi arrêté ko. Bu ko nit ñi arrêté du neex ci moom nag. Waaye Yàlla mooy joxe nguur, moo koy nangu ci ko neex. Jox na ko Bassirou Diomaye Faye, nañ ko jàppale rek. Waaw, Sénégal nag dafa yàkkamti. Sénégalais dafa yàkkamti. Waaw, na xale yii nañ toppatoo xale yi nag, ndax liggéey bi weer am na ko ba léegi waxul dara, nangam nangam, lii kenn xamu ko. Waaw, lu kenn xamul, nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi añ, nit ñaa ngi reer, nit ñaa ngi ndékki, nit ñaa ngi sol yére, nit ñaa ngi waxtaan kay, baax na. Li ci des nag mooy liggéey. Liggéey nag bu jotee ñu def ko, waaye buñ ko bundu xataanee nag na liggéey du mën a liggéey noonu nag, parce que liggéey Sénégal dafa métti. Te fi mu ko jëlee dafa métti. Waaw, na demee sago rek. Sénégal métti na, fi mu ko jëlee métti na, na demee sago rek. Su demee sago du baax ci moom. Na demee lu coow li bëri bëri rek, na teey rek. Lu coow li bëri bëri, na demee xel rek. Lu coow li bëri bëri, na demee sago rek moo gën. Waaw, bu ko defee moom dana dem. Waaye bu fekkee dafa topp coow Sénégal yii, yow nga ne way, ah, xam nga ne ba mu jëlee léegi ñun war nañoo liggéey. Ah waaw, luy liggéey? Yow yaa ngi liggéey, kee ngi liggéey, kee la ngi liggéey, kee ngi liggéey. Xanaa liggéey bu gën a kawe ngeen bëkkee. Donc am na ñoo xam ne defuñu dara, te ku leen jox liggéey itam ñu liggéey. Waaye nag nañu teey rek, nañu teey, nañu teey. Suñu teeyee dana baax, suñu teeyul du baax. Waaw, nañu teey. Yàlla nag mooy doxal réew mi. Bassirou Diomaye Faye du doxal Sénégal, mënu koo doxal. Yàlla moo ko mën a doxal, ndax moom moom nit ñi, moom moom réew mi, moom moom lépp. Kon na ko teg ci loxo Yàlla, te ñaan Yàlla, Yàlla may ko doole ba mu mën a dem. Waaye nag bu bëggee ne may doxal réew mi, mënu koo doxal, parce que Sénégal li fi nekk, xanaa téeméer ni sax mënoo leen doxal bu ci Yàlla àndu. Téeméer nii rek, waxuma la ak ay millions yi doomu aadama nga bëgg leen satisfaire, doo dem de. Da nga leen di delloo ci Yàlla, ànd ak ñoom ci Yàlla, ngeen bokk mu mën a baax. Waaye boo delluwul ci Yàlla du sotti. Waaw, Bassirou Diomaye Faye daal na demee sago, na demee xel, na demee lépp. Mook Sonko nañu demee xel rek. Waaw, ñoom ñooy nguur gi. Mook Sonko nañu demee xel rek, parce que ku def xel ba génn ci li nga ne, waxoon naa leen ko. Noonu naa ba ngeen ma laajee fii Sonko, bu ngeen delloo seen kese da ngeen ko gis.
Waaw.
Ngeen ma laaj Sonko, dama ne ah, ngeen ah, léegi nag laxas nañ ci nangam nangam, ah, président doo ko mënutoo nekk, mënatul, ndax fa dissoudre nañ partem nangam anam, delloo nañ ko. May leen ah, nañ tey Yàlla moom diggante xàcc ak door lu ne xaj na. Yàlla mën na lu ne, waaye anamu génn na kaso avant président di fi jóge. Waaw, lépp ñëwaat na ci seen loxo, muy premier ministre, kii mooy président, jeex na. Waaw, parce que Yàlla ay mbiram moo doy waar. Xoolal ni nga xamee woon mbir Sonko ak fi ñu tegoon Sonko ak ni ñu doon commencé yàq deram, lépp di ko waxee. Waaye moom mu sëgg fi mu sëgg, matt fi mu matt rek, ba tey anamu. Yàlla jëlee na fi Macky Sall, teg na ko fi lu ci bu ko neexoon no dana fayan ko fayantu, waaye du fayantu, parce que fayantu amul njëriñ. Su ko defee mbiru boppam lay doon, doon mbiru Sénégal. Waaw, fayantu bu ko defee rek mbiru boppam lay doon, doon mbiru Sénégal. Léegi da koo def, war a def mbiru Sénégal, ndax Sénégal yépp a ko xeexal. Ñépp a ko xeexal, amul ku des, ñépp a ko xeexal pour mu génn, pour mu am ndam, pour mu am sutura. Yàlla defal na ko ndam, jeex na. Bassirou Diomaye Faye am na ndam, jeex na. Léegi nag nañ liggéey rek.
Nañ liggéey rek. Mu doon président bi nga xamante ne moo gën a nekk ndaw ci ñu fi jot a jaar, jëmmam ak li nga xamante ne tey noonu lay doxalee, sénégalais yi bëri gis li nga xamante ne moo di yar geeg teggin gi ci moom. Jàngat gi nga am ci moom lan la?
Yar ak teggin daal, ko am da nga yegg fa nga jëm. Yar ak teggin, ku ko am da nga yegg fa nga jëm. Ndax mooy alal. Yar ak teggin, ku ko am da nga yegg fa nga jëm. Waaye ku ko amul doo yegg fenn. Loo am am alal, loo bëri le bëri le, te amoo yar, amuloo teggin, doo am dara.
Parce que nekk président, ñàkk nekk président, nekk premier ministre rek, ñàkk nekk premier ministre, yépp a yem. Amal yar ak teggin rek. Soo amee yar ak teggin, jeex na. Waaw, bu muy dara, na am yar ak teggin rek. Ah, yar ak teggin nag, ko am yegg fa nga bëgg a yegg. Alaaji Maalik ko wax, Cheikh Alhaaji Maalik nee na képp ku yegg rek, yar ak teggin na la yeggale. Waaye ku dagg rek, si yar ak teggin na la dagg. Waaw, parce que bu fekkee amoo yar, amoo teggin, loo am da nga ko ñàkk. Soo amee yar ak teggin nag, loo am dana sax, loo am dana toog. Kon nag yar ak teggin bi Diomaye Faye am bi nga wax, na ko continuer rek, bu ko dara soppi. Te dara mënu ko soppi. Xaalis mooy lan? Xaalis du soppi nit di. Pal du soppi nit. Nit moom moom loolu, waaye loolu moomul nit. Nitam moom pal, waaye pal moomul nit. Su pal moomoon nit, nit mën a soppeeku, waaye nit a ko moom. Te day jeex, day léegi mu jeex, léegi mu jeexal. Waaw, léegi mu jeex, yàggul. Su amee gudd fan, na ñaan Yàlla réussir, réussir jamonoom rek, na ko ñaan Yàlla. Waaye léegi mu jeexal, ba mu duggee rek la jeexal. Ah, loolu na ko xam. Bi mu ne saraax rek la jeexal la, dafa dugg rek war a génn ci porte bale. Dugg na ci porte bi, ci porte bee lay génnee, jeex na. Waaw, loolu na ko xam. Léegi bu duggee ci porte bi, jeexee ci, génnee ci porte ba li saye. Waaw, saye na xam ne saye. Waaw, waaye nag liggéeyante boobu nga liggéey fii nag, li nga war a liggéey baax na. Waaw, am yar, am teggin ci ñëpp, am yar ci ndaw ñi, am yar ci mag ñi, am teggin ci ndaw ñi, am teggin ci mag ñi. Doxal yar ak teggin du tee am fulla nag, du teree am fulla, dox la nga war a dox. Parce que yar ak teggin koo ko jox jeex na, waaye bu ci liggéey dese na nga liggéey. Seydina Omar, Seydina Ali ibn Abi Talib dafa jur ñaari doom, Hassan ak Ousseynou. Ñu toog benn bés, seen benn mag di jàpp, njàpp la doy waar. Yàgg naa leen ko nettali. Di juutu njàpp li jëm lii, lii jëm fële, ñi raxas yi ñi ah ñu da Hassan tëb, Ousseynou tëb ne day dem te góor gi. Hassan xëcc ko mu ñëw, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko góor gee na ma jàppee, gisoo ko? Mu ne gis naa ko, waaye nag nañ ko def ci teggin, nañ ko def ci teggin. Teggin, teggin moo di nga def dara te li nga def waroo koo def, man ma def dara la ma war a def, ma teggi li nga def, teg li ma war a def.
Ci njàngale.
Ah, ci njàngale, loolu mooy teggin. Ñu dem, mu ne ko nañ dem. Bi ñëwee ñu ne góor gi dañoo bëggoon nga abal ñu jàpp de. Góor gi ne leen da ngeen di jàpp? Ñu ne ko waaw. Mu jox leen satala bi. Kii jàpp ni mu war a doone, kii jàpp ne war a doone. Mooy waaye doom, yéen a yarute, am teggin, yéen a am teggin. Da ngeen may jàngal si njàpp dong, waaye jàpp leen yéen ko. Xanaa yéen yonent bi seen maam? Ñu ne ko waaw. Mu ne Ali ne seen baay? Ñu ne ko waaw. Mu ne Fatima seen yaay? Ñu ne ko waaw. Mu ne nii ngeen mën a mel. Nit bu ko ñu baax juree dafa war a baax. Nit bu ko ñu baax juree daa war a baax, waaye warta bon. Pour lan muy bon? Pour lan ngay bon, di yenu àll ba, di naan sàngara, di tux cigarette, di takk jaaro, di ay xeesal, di def yëfu góor jigéen yooyu? Loolu mooy lan? Te yow ku baax jur la. Ku baax kum jur da ngay def lu baax. Ku baax bu lu juree da ngay def lu baax. Bu lu ku baax juru sax da ngaa war a jéem a def lu baax.
Naka nga déggee ñu naan alal ak pouvoir day soppi nit?
Waaye loolu mënul soppi nit. Nit ku nitee du ko soppi. Nit ku baax bu lu juree, dama ne da ngaa war a baax, parce que war a baax ga mooy tax dara du la soppi, dara du la soppi, alal du la soppi, pouvoir du la soppi, dara du la soppi. Parce que ku baax baax rek ngay wuti. Boo wutee mbaax am nga lépp. Mbaax boo ko wutee am nga lépp. Soo amee mbaax kay am nga lépp. Soo amul mbaax amoo dara. Boo amee pouvoir, boo amee palak, boo amee lépp ci yem, doo am dara. Waaw, alors que nit nag dafa war a jub, nit dafa war a baax. Soo amee yenn cër yi, gis nga président sas la, du tiitër, sas la. Président sas la, te sas wu jógee ci Yàlla, ñaar rek koy gunge: yar ak teggin. Waaw, soo amee yar am teggin da nga dem. Mu jomaay dañ koo sas, Sénégal yee ko sas, Yàllaa ko sas, mu fas yéenee bay sas wi, du wàcc nag. Nekk ci la ma wax président Macky Sall waxoon. Dama nekk ci palais bi, ñuy def waxtaan foofu. Bi may defal waxtaan, nekk soxna si woo na ko, Marième Faye Sall, sama xarit, suma xarit dëgg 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 dëgg. Marième Faye sama xarit la, sama xarit dëgg la. Mu woo ko, ma toog yàgg, mu woo ko, mu ne ma xool sa ginnaaw, ma xool muy président Macky, mu ngi ànd ak beneen jigéen.
Ba ñëwee ñuy waxtaan, may waxtaan ba mu yàgg, ba mu yegsee moom président, li mu njëkk: bu kenn jóg, ni ñëpp toog rek, ñëpp na ñëpp toog, bu kenn jóg. Kenn jógul, kenn jógul. Noonu la njëkk a def: bu kenn jóg, na ñëpp toog rek, kenn jógul. Waaye lam ma wax ba ma waxtaanee ba mu yàgg, mu ne ma: dollil waay, doyul. Waaw, noonu la ma wax. Waaye dollil waay Iran, seetal fa ma waxee dollil doyul ak fi mu doyee. Xaw ma dégg ngeen maam, déggu leen. Xoolal fa ma waxee dollil doyul ak fi mu doyee. Seetal loolu, nga xam ne àdduna du dara, waaye def na dara moom. Waaw, bu àdduna du dara nga def dara baax na. Waaw, parce que jëf xajul ci àdduna, ci àllaaxira la xaj. Jëf ju baax àllaaxira la xaj, jëf ju bon fa la xaj. Bu Yàlla peesee sa jëf yi nag, sa jëf ju rafet ëpp, jeex na, nga dem aljana. Bu sa jëf ju rafet, bu sa jëf ju bon ëppee, nga dem safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ci leneen li nga xamante ne dañu ciy taxaw tuuti rek, Mouhamed, ginnaaw campagne yeeg yooyu noonu, ñu ngi doon dégg yenn kaddu yu ñu doon teg ki nga xamante ne moo di le président Bassirou Diomaye. Ñu bëri naan salafiste la, gëmul kilifa diine yi, gëmul diine yi. Waaye keroog gis nañ ñi nga xamante ne noonu la def, jug dem siyaari wala seeti ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi, njëkkee ko ci Serigne Mountakha, jóge fa dem ci ki nga xamante ne moo di Serigne Mbaye Sy Mansour. Geste boobu ak dox tànk yooyu nag nga ko
Xam nga nit ñi dañoo mën a yàq nit. Koo gis am na lu yow, am na lu ñu lay sosal, kii am nañ koy sosal, kii am nañ koy sosal, kii am, ku nekk am na lu ñu lay sosal. Koo gis am na lu ñu koy sosal pour yàq ko rek. Bu dee salafiste nag, na ko doon. Gannaaw jullit la rek. Waaw, jullit la, du dara, jullit la, na jullit. Waaw, waaye ma ne na ko, buñ ko critiquer, bu mu ko bàyyi, na ko continuer, parce que noonu la daan jullee, nii la daan jullee, na koy jullee. Bu ko pal taxa bàyyi loolu. Waaw, bu folli ko bëgg caa dellu nag, dana sotti. Ah, pal bum la ko tax a bàyyi, defal ni nga daan def. Ni nga daan, gannaaw jullit nga rek baax na. Gannaaw jullit nga rek baax na, ni ngay jullee, jullee ko. Jël sa loxo fas ci sa dënn. Ki mu neex na bàyyi loxo mu yore. Ki mu neex na jël loxo. Luy loolu? Du farata, du sunna. Du farata. Bu dee sunna itam, yonent bee ko daan def. Bu du sunna itam, yonent bi daawu ko def. Bu yonent bi gannaaw fekki wuñ yonent bi, lu ci waay jullee baax na. Salloo kamaara ay tumooni usalli, jullee leen ni ngeen ma gis may jullee la yonent bi wax. Ñun gisuñu ko, ñi borom xam-xam yi wax la ñu wax. Ñun bu ñuy julli dañuy yor suñu loxo, ku ñu critiqué? Waaw, ñii julli def ni, ku leen di critiqué? Gannaaw ñëpp ay julli lañu rek baax na. Ñëpp jullit lañu rek baax na. Na ko jullee. Na jullee ni muy jullee, bu mu ci dellu ginnaaw mukk. Waaw, bu julli jotee julleel noonu. Boo ci delloo gannaaw du dëgg ci yow. Kon li nga sonn def dëgg ci yow. Pal day mooy lan? Pal day dara. Nekk président mooy lan? Yow yàggul, 10 at, 10 at ak nangam, 12 at nga jeexal. Waaw, loo ci def, loo ciy def na baax, na rafet. Waaw, waaye na nangam nangam salafiste la. Dem na Touba, wane na fa yar ak teggin. Ñëw na Tiwaawoon, wane na fa yar ak teggin. La ca des nag moo ci des. Dañ leen a war a jox yar, jox leen teggin. La ci des mu liggéey rek. Bu coow li bëri itam na liggéey, li mu doon na ko doon rek. Bu mu dellu ginnaaw mukk ci li mu doon. Billaahi wallaahi tàllaay, bu doon man, bis bu ne ma julli ñu génne ma télé. Bis bu ne ma julli ñu génne ma télé, ma ne nii. Wala sax bu ma neexee ma ne nii. Su ma neexee sax ma def nii. Lu ci sa yoon? Xanaa julli la. Waa ñi dul julli nag.
Wallaahi ñooñu lañu war a waxat.
Nañ wax ak ñun. Kii nekk jullit, nekk ci lislaam, nga bëgg a dal ci kawam. Ah, kii nekk jullit nga bëgg a dal ci kawam. Mais loolu nga gis ko dul julli te ni jullit la, du julli, du woor, du te ni julli la, te waxoo ko dara. Kon kay yow kii palgee la neexul rek. Da nga naan palgee ma neexul moo tax ma wax ko lii. Waaye nit bu la neexee kay, looy xool ci lu muy jullee, xool ci ni muy woor, xool ci ni muy aji màkk, xool lu sa yoon. Julli gi yaa koy fay? Ndax julli gi nit a koy fay? Du Yàlla koy fay? Ku ñuy julli?
Yàlla.
Ah waaw, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Dafa am lu nit moom, am lu Yàlla moom. Li nit moom mooy suñ diggante, suñu relation man ak yow. Waaye li Yàlla moom nag mooy jaamu ko. Waaw, mooy jaamu Yàlla. Waaw.
Jaamu ko.
Waaw, jaamu ko. Da ngay jaamu Yàlla, wut ndimbal ci Yàlla. Loolu la nit moom la jaam seq ak boromam. Boo ko jaamoo, noo ko jaamoo baax na. Baax na.
Keroog wax nga ko sànq, ma yeggali foofu rek, Mouhamed, ci yar geeg teggin gi Ñu gis président def ni nga xamante ne def na ko keroog, wàcc ci suuf, xalif général yi toog ci suuf, tàll leen ay loxoom. Daanuñu woon gis président di def noonu, waaye ñu njëkk ko gis ci Bassirou Diomaye.
Waaw, dañ ko déggoo rek. Xam nga, dañoo defe ne pal boo ko amee danga war a nekk ca kaw toujours, waaye da ngay nekk ci kaw ba yegg foo xam ne da ngay wàcc suuf, parce que suuf mooy cosaan, suuf mooy lépp. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci suuf la daan toog, ci suuf la jàngee, léppam ci suuf la. Parce que dañ ko wax ne ko: waaw yonent bi, yow lu tax ngay tëddi? Omar da ko fekk benn bés mu tëdd suuf si, def nii rek di tëdd. Omar di jooy. Yonent bi ne ko: looy jooy? Mu ne ko: damaa xam ne ni nga teddee gën a tedd buur yi. Buur yi li ñu am amu, li nga am amuñu ko, te ñoom kenn du leen gis ci suuf, ñuy nekk ci kaw, yow ngay tëdd nii suuf. Mu ne ko: buur yi dañoo xamul li xew. Fii la ñuy mujj, fi ñuy mujj ñu njëkk fi. Waaw, fii ñuy mujj nañ fi njëkk. Waaye nekkal sam taax, nekkal ci kaw état taax mu immeuble bu kawe, bis boo dee ñu wàcc li suuf. Waaye yow moom ci kaw la, ci suuf nga jëm, nga naan ci kaw. Waaw, boo dee ci suuf lañ lay indi. Ak koo mën a doon, ku la mën a jur, foo mën a juddoo, foo mën a bokk, boo dee ci kaw ñu indi suuf. Te néew ngay tudd, néew rek ngay tudd. Waaw, amatoo tur. Ana néew bi ñëw na, ana néew bi jullee nañ ko rek ngay dégg.
Yàqamte laa génne sa kër ba denc.
Néew bi ñëw na ndax néew bi jullee nañ ko. Suñ la jullee nag génn la sa kër, sa kër lañ lay génne, fanaan la ca morgo ba, glacé la. Buñ la waa glacé, lu ko waral? Bañ nga soppeeku, bañ nit ki soppeeku mu nëb xasaw. Lu tax ñuy suul nit? Bañ mu xasawal ñu. Loolu rek a tax ñu. Waaye la am solo ci nit ki, Yàlla jël na ko, muy moteur bi. Moteur bi Yàlla jël na ko. Yàlla loolu rek a ci am solo, mooy ruu gi. Ruu gi mooy moteur, mooy li doxal nit. Su ma la kaataa nga yëg ko ni micro yi dëngee nga ngay jubbanti, loolu mooy ruu. Waaye bu ruu gi dañoon léegi du yëpp day ba sax. Waaw, voilà, loolu Yàlla jël na ko. Gis nga ma mécanicien bu jëlee, bu jëndee moteur, da koy essayer, dana ko taal mu tàkk, mu ne baax na. Mu taal ko mu tàkk fay, mu ne baaxul. Tàkk fay mooy yéeféer, mooy ku bon ki, waaye tàkk bi mooy ku baax ki. Waaw, foo mën a bokk, boo dee dëkkal fu la neex nag, fu la neex dëkkal, fu la neex dëkkal, fu la neex nekkal, lu la neex solal, lu la neex lekkal, lu la neex rek acca. Waaye bis boo deewee, te da nga dee nag, bis boo deewee acca. Moo waaye moom armeel milliardaire yaa ngi am, millionnaire yaa ngi, faqir yaa ngi, foo ko gis? Amul. Moom buñ la suulee ci kër gi, suul la ci àll bi, yëpp a yem, suul rek. Sëñ Cheikh, dama mës a dégg mu ne dafay dem tukki, am dëkk bu mu dem, Ndoomoor la defe naa. Nee na ñu ne ko, docteur bi ne ko: ah, tee ngaa toog wàññi, tee ngaa toog ndax sa yaram bi. Mu ne: waaye yow, nee na moo luy wér, bu ma dee ñu suul ma ci àll bi. Waaw, bu ma dee ñu suul ma ci àll bi, loolu lan moo ci ne? Suul ni ci kër rek, suul ni ci na. Waaye gis nga ko, ba mu faatoo ca àll ba lañ ko yóbbu ca Tiwaawan. Waaw, sëñ Cheikh jàngale na lu ne, jëf la jàngalee. Waaw, ca àll ba lañ ko yóbbu. Loolu mooy dëgg. Fuñ la yóbbu baax na, sa jëf rekk la fay fekk. Waaw, fuñ la mën a suul la Abu Hurayra waxoon bañ ba Xasan gaañu, ñu di ko suul, fekk mu dénkaanu nuñ ko suul ci maamam, ñaanal ko Aïcha. Mu ñëw, ñu war koo suul foofa, Ousseynou xare ci ba ne fa lañ koy suul. Marwan Ibnu Hakam ne kenn du ko fi suul, parce que booba moo yor foofu. Gaa yi ne dañuy xeex. Abu Hurayra daf na leen: dama leen di laaj ndax nit fu mu dee ñu suul ko fa la ko jëfam di fekk wala du jëfam du ko fekk ci kër gi ak àll baa ci yem? Ñu ne ko: ankay maam, fu ñu ko suul fa la ko jëfam di fekk. Mu ne yóbbu leen ko ca àll ba, jàmm gën jawoon, jàmm gën jawoon. Cey li fi xewoon, jàmm ko gën. Yóbbu leen ko ci àll ay mu ngoog. Fuñ la mën a denc rek baax na. Bo fuñ la mën a denc na Basiiru Jomaay Fay am yar, am teggin bi mu am, toog ci suuf du ko wàññi dara, mooy mujj suuf, suuf say mujj. Ah, sëñ Muntaxa, Li nu mu daan def ci yaram ak teggina ak déet des na benn di. Sumil, sumil.
Xalifa général bu mu
Dama ne lu mu daan summi.
Mbaxana.
Xam nga, waaw. Mbaxana ma toog suuf, summi ko mbaxana ma toog suuf, uuf kaala gi. Soo waxee man mosuma gëm ni sëñ Muntaxa xalifa lay doon. Damaa defoon ci Mbàkke Mbàkke yooyu sor yooyu la nekke xalifa lay doon. Yaram ak tegginam rek a tax mosuma ko foog, ndax wanewu ci dara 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 ne maay toog nangam nangam, damay préparer sama xilaafa dara. Ku toog sëñ Baara keroog ba sëñ Baara dajale si keroog damaa jooy, billahi wal kitaabi, dajale sët yi, parce que la ma jooy loolu mooy li sëñ Muntaxa wax. Daf ko ne Mbàkke, ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi sa ndeyjoor, ñu ngi sa càmmoñ, loo wax ñu def ko. Ma ne waaw, kii dana doon xalifa. Ma di ko topp rek ba mu doon xalifa. Keroog loolu la ko wax nag, su ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi sa ndeyjoor, ñu ngi sa càmmoñ, seetaan leen ko, seetaan leen ko, waaw, loo wax rek ñu def ko, waaw. Sët yi yëpp a ngi nii toog, waaw. Sëñ Sidi Maxtaar ñëw mu defaat noonu. Ba sëñ Sidi Maxtaar jógee nekk mooy toog, moo topp ci moom, topp ci moom ba pare kenn xamu ko. Te bu doon ñun ñii nga xam ne dañoo dangaaral ba maara day taali ne gàngaaral rëy rëy boo xam ne maara day taali, koo doomu sëriñ boo fi gis mu ngay dangaaral, waaw, koo gis rek mu ngi koy def. Waaye gis nga ko, moom dafa oyof, oyof wàññiwul dara dara dara. Yar ak teggin boobu mu wane woon nag, moom la ko Bassirou Diomaye Faye delloo. Ah, la mu leble woon la ko Bassirou Diomaye Faye delloowaat, ndax loolu la leble woon, gis doon ko ko fay. Bassirou Diomaye Faye nag moo ñëw fay ko ko, ndax moo nekk président de la République. Waaye nag day jeex, day jeex, gannaaw day jeex nag mu teel ko wane. Waaw kay,